Jërëjëf mbokk internet yu Wassare, ñu ngi nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte kontaante comme ni ñu koy defee à chaque fois.
Waaye kii lu mu nekk dëggu ci rek lay mën a def, ndax Abdul Ahad la tudd.
Te nag ñoo ngi fii si Géejawaay. Li ñu fi indi mooy mbégte ak kontaante. Kii du Lirou Diane nar a ngénte doomam ji nga xam ne nii moom la ko Yàlla may si gannaaw.
Doomi soxna Mariama Jaxate jooja doyoon na sëkk adduna bi ñu nitaal leen sëñ Abdul Ahad Mbàkke, wax leen dundam, ñu xam ne borom Tuubaa amul moroom.
Xam ngeen ni waa làmb tey ñoo xewle tamit. Lirou Diane, ay mbokkam, ay xaytam, ñëpp ñëw wusi. Xam ngeen Lirou Diane moom mooy borom Géejawaay, waaye tamit boo tuddee Géejawaay di nga tudd ay Balla Gaye, nga tudd tamit ñu xam ne ñu bëri ràññee na leen maanaam si wàllu làmb.
Ku mel ni sëñ Abdul Ahad Mbàkke mës ta taxaw ci réew mii mbaa meneen réew.
Moo tax tey ji ñoom ñëpp a ngi fi. Waaye tamit xaytam Xaadim Njaay bi nga xam ne nii ñoom ñaar duñ jubboo, duñu xuloo, donc ñoom tamit ñoo ngi fi.
Yàlla na nga dund lu sut atam ya te barkeem ba wàcc ci yow. Maa ngi nuyu sëñ Omar Sakho Balla Gaye 2 mii nga xam ni moom la ñu jox cër bii tey, tudde ko xale bi.
Waaye ngeen gis réconciliation bi nga xam ne nii ñoom ñaar def nañ ko. Moo ko internet yu Wassare ñu digtal leen lépp li nga xam ne rek moo xew si ngénte lii di ngénte Lirou Diane.
Yàlla na xale bi màgg, yàlla na nga dund. Jàngkati xasaayid bi, maa ngi leen di nuyu. Mboolem kuy jàng xasaayid rek te nekk fi, maa ngi lay nuyu. Di nuyu ñi doon jàng alxuraan. Damay faral di wax sama waxtaan yu bari ni Cheikh Ahmadou Bamba, ku xëy di ko seet ci alxuraan, ku mu mën a doon, mën ngaa yaakaar ne di nga gis borom Tuubaa wala doo ko gis, waaye boo seet ci alxuraan di ko gis. Ñi doon jàng alxuraan, maa ngi leen di nuyu, di leen jox cër ngir borom Tuubaa. Ñu nuyu bu baax sëñ Soy bu Mbaay.
Xaadim Njaay ñëw na. Xaadim, toogal ci sees boobu.
Léegi nag na ñëpp teewlu.
Xaadim. Xoolal bàccari toog sëñ Xaadim.
Na ñëpp toog ñu waxtaanee sëriñ bi.
Ndeysaan, bii rafet na. Balla Gaye, Xaadim ak Balla.
Téléphone bi, téléphone bi.
Li nga def nii dafa rafet. Li nga def nii tey ñëpp a kontaan.
Mais kii tamit ku baax la, moom lu rafet rek lay wax.
Àdduna amul solo. Xaadim yaa baax.
Ba léegi lu rafet
Waa léegi mbooloo mi,
Xaadim Njaay, yow yaa baax.
mbooloo mi, na ñëpp teewlu te déglu.
yow mérito
Sa xol dara nekku ci, da ngaa baax.
Bu ñu dégloo rek mën naa ñëpp
sa xol sa kër moo yaatu quoi.
Ku baax nga, lii ni ku baax Yaa ngi
ko dégloo.
Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Waaw. Ku la woo Balla waaw.
Kon bu amee dañ ko war a sante ki nga xamante ni tey mooy Moo Ndiaye directeur.
Waaw. Waaw. Aha.
Muy nit ku humble, muy nit ku baax, nit ku am daraja, nit ku mën a defar lu rafet te nekk ba bitim réew, muy Moo Ndiaye.
Mhm. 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 Yéen ñëpp def leen nii.
Coow rek ngay dimbal leen nag. Waa ngeen baal nu, ngeen baal nu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa.
Saliou Samb day waxtaan ndax lii dafa am solo, dimbal leen ñu rek.
Xam nga ni jéey lu mu nekk Saliou Samba ngi ci biir.
Ñëw fekk la Parcelle sa bisu tudd tey tamit mu xewle nga bàyyi si yitte yëpp ñëw, seen diggante yéen ñaar lan la?
Xam nga ni Saliou lu mu nekk jéey ngi ci biir.
Waaw, xama di leen nuyu, di rafetlu loolu, xam nga, parce que liiru moom même bu ma ñëwalul woon sax, tey su xewlee su yëkkatee téléphone am woo ma ne ma xewle naa, dama war a bàyyi lépp lu may def ñëw, waxtuma laa nag, xam nga, bu ma xewlee dafa teel a ñëw, bokk na ñi fa njëkk.
Moo ma boole ak sëñ Lirou Diane mi. Maa ngi ñaan Yàlla guddal sa fan jéey. Maa ngi ñaan Yàlla wéral la. Ku mën nitam la. Bi mu ñëwee bu ko neexoon day toog barab
Moo tax ma def le tout ba yéen sax maa leen fi njëkk tey, xam nga, di rafetlu ki mu tuddee tur bi, xam nga, di ñaan Yàlla doom ji Yàlla na sunu borom def, sunu borom def kilifa, def ko magum diine ak l'islam, sàmm ko, aar ko ba mu teral ay waajuram.
di yónnee, am na ñu mu yónni, waaye bëgg a defaral Lirou Diane moo tax booba ba tey toogul. Yal na Yàlla dëgëral la. Ni ngay taxawoo sa nit, képp ku am nit ku baax ku ne bëgg na kooka nekk noonu ci ginnaawam.
Mu mel ni lu mu doon wax ko confirmé Balla Gaye 2 rakam la, moom aussi magam la.
Ngénte lii li nga ci coordonné
Waaw, mais
Yéen ñaar ñu bokk mu jël tur bi duppee ko Balla Gaye 2.
bari na, ku ne yaa ko waxtaan.
Jàngat bi lan la si loolu?
effectivement loolu moom dañ koy rafetlu rek. Man loolu dañ koy rafetlu parce que Lirou Diane moom ku nekk xam na digganteem ak Balla Gaye, donc bu ko tuddee tur du doon lu ñu bett, dañ koy rafetlu rek.
Te xam naa ci dara parce que li ma lay gëj a gis bariwul. Yal na Yàlla dëgëral la. Kóllëre gi yàlla na sax, yàlla na ñii ànd ak
Lan nga koy wax moom ngir
Di ko ñaanal jàmm ak famem ak soxnaam ak tu tànk bi nga xam ne mooy soog a gane si ak
yow ba ngeen màggat weex ak bi jaaw te nun nu fekk ko ci barke borom Touba.
Yow ñaan yabu la.
njabootam yëpp, Yàlla defal ko ko.
Maa ngi nuyu sa genn wàll sëñ Abdul Ahad Ndiaye.
Jaajëf sëriñ.
Kon du fi jaar. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag lépp loo xamante ne ragal na ko, Yàlla na ko suñu borom dàqal. Di ko wax àdduna nii la quoi, sport bu boolewul waru tàggale.
Balla Gaye li ñuy gisante bariwul, yaakaar naa ne boo gëjee gisante
Noonu la demee. Ok.
Kii yàqul Géejawaay dara.
lépp 2 at na.
Oui.
Kii yàqul Géejawaay dara.
Waaye man
École ba mbër bu ci am combat da lay jàppale, mention spéciale.
Wuy ma fii, sama xarit lañ tuddee doom. Amar Sakho Balla Gaye 2, le roi des arènes.
Yàlla Yàlla dëgëral la.
Mbokku ndeyam Lirou Diane. Ku ko tuddee doom tuddee na ko ki mu ko war tuddee nag ci réew du bett kenn.
Loo yéene xam nga nit nga ab jullit, loo yéene sa xol bi rek yàlla na Yàlla fexe ba nga mën ko.
Barke alxuraanu karim, taalibe Serigne Touba la nag. Tamat ku bëgg Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci réew mi loo mag noo mel bëgg naa la.
Yàlla yor dogal yi, yàlla na dogal nga man loo bëgg ci barke borom Tuuba.
Te kii daa bari jom, gëm boppam. Mënumaa géejawaay di wax lu baax.
Sëñ Abdou, bala maa waxtaan dama lay seedeloo kilifa.
Waxul lu bon. Lu baax rek lay def. Jëf joo gis am na fay. Ku def lu baax am lu baax, waaye ku jëf leneen ci réew mi da ngay am leneen.
Mouhamadou Lamine mi nga jàkkaarloo Borom Sëñ Tuubaa ngi.
Yàlla na ko xale bi jig. Balla Gaye 2 tur
Xam nga man bëgg Sëñ Tuubaa dama ciy natt ci sama jëmm,
Lu ma ko bëgg benn li ma bëgg ko rëpp, waaye damaa kontaan ñi fi ñëw ñëpp.
Mais dañu gis Khadim Ndiaye,
ndax man jaloore borom Tuubaa rek laa
Waaw,
malgré que léeg-léeg ngeen
mos a wax ci àdduna.
waaw, non,
werante, mais ñëwam noo ko gisee?
Képp ku bëgg borom Tuubaa par force la nga bëgg
surprise la, fooguma ko ci woon, waxuma ko woon, waaye kontaan naa ci, sama xol seet na ci vraiment, ndax li mu def sama xol seet na ci. Nee naa ko ñun, man yéenewuma kenn lu bon, yéenewuma kenn lu bon.
kii. Parfum bi may xeeñoo, montre ba mu yor ci oto, lu mu mën a yor bu ko lewee barki Sëriñ Saliou sant
Man li ma bëgg rek, nañuy waxante lu baax, di defante lu baax, yéenante jàmm. Li mu def rafet na ci trop, te suy dem naa ko taral.
Kii lu mu yor bu ko lewee daf maa seeragul sëñ Modou Guèye Seck.
Waaw, suy dem naa ko taral. Man suma mag la, jàmm laa ko yéene, nay defar parole rek, loolu dong la.
Muy montre bu muy takk, muy parfum bi muy xeeñoo, Lamine Samba lu nekk ci oto suba si ñëw fatt ma
Lii mu def nii surprise la, waaye ah non, waxuma koon, waaye li mu def dafa nice.
kas ko baax.
Waa Lamine tam, Lamine nee na moo ko wax.
Waaye bu leen toroxal daf may maa riposté ba ma santee
Xam nga Lamine moo ko, Lamine moom sama lépp la moom. Su defee lii rek xam naa lépp li daal, xam naa ci moom la jóge.
Bu fekkee dañu la ko jéemee toroxal mu naqari la, bu la teralee dalaa war a neex, da war a sant wan ki la teral ni teral nga ma, parce que Loolu da ngaa riposté woon ko di yàq.
Voilà. Wuyu ma, li mu def daf maa marqué. Pa wuyu ma, yàlla Papis mi li mu def, Papis li mu def daf maa marqué.
Gor laa
Guy gi ñëw na de, guy gi ñëw
ba buy maa ngi lay
Mu demee
na, doomi Géejawaay.
nuyu sëñ Xaadim Dama am dese mari, baal ma teel a ñëw rek.
kontaan naa. Maa ngi koy nuyu. Trouvé tax nga ko man ku tudd Xaadim dama lay ragal.
Yaa ngi jàmm gannaaw.
Noonu ma yàlla bindee. Li xew fii